Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Balla Faali radiyallahu taala anhu, fii nu nekk nu mu tudd? Mu ne ko Njaareem. Sëriñ bi ne ko gox bi nu mu tudd? Mu ne ko yow de Medina nga ko tuddee. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara ne ko nu ko wolof yi di wax? Mu ne ko kër gu mag. Sëriñ bi ne ko moo tax ma bëgg nga nekk fi, kër gu mag day am mag, moo tax ma bëgg nga toog fi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu nee na baa yëg ngeen ne balaa kenn na dem àjjana daa laab ba mel ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bi mu waxee loolu ñu ne cel, mu ne da ngay weex tàll ba mel ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ne cel, mu ne waaye yéen bu keroogee damay mel ne ab defukaay muy ab kalb, ngeen mel ne weccet dugg ci man, man ma dugg ci jibay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Jiba nag mooy poos. Nabiyuna xaadali ma ustabidu bihi maa jamaatin fadlan min masayaahu wahab li xayral wara safaa fi man uxibuhum wa hum jamaa wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na Yàlla du def ab jaam dara, da koy defal dara rek. Fekk na nag la mu koy defal bu dee la ko gënal loola la moom, bu dul la gënal la ko gënal itam loolaay wàllam ci Yàlla subhaanahu wa taala. Qul kullu ya'malu ala saakilatihi wa ma tasaa'uuna illa an yashaa Allah wa ma rabbuka bi saalimin lil ibad. Yàlla na nu sax ci li mun a tànnal ci nun ci barkeeb xaritam ba, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Matar lahu nee na looy def te bëggoo ko ko gis, bëggoo ko ko wax, bëggoo ko la ko fay, dawal ba ko fa, seytaane la. Looy def te bëggoo ko ko gis, bëggoo ko ko wax, bëggoo ko la ko fay, Sëriñ Tuubaa nee na dawal bàyyi ko fa, seytaane la. Looy def ci àdduna nag te bañoo ko ko gis, bañoo ko ko wax, bañoo ko la ko fay, Sëriñ Tuubaa nee na jàpp ko te bu ko bàyyeeti. Wér na trop. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu nee na nasaraan yi tudduñu nasaraan, nasrul mu'miniina la ñu tudd, maanaam dimbalal jullit ñi. Nee na fa ma leen fekkoon ñu ne fa fukki xeet lañu fa ak ñett. Su ma gisoon xeet wu leen gën woowalaay andi, waaye dama koo seet andi leen, yor leen, ñu ànd ak ñun ci suñ diine jii, dañuy mën a ànd ak ñun ci suñu diine te duñu yàqal dara. Waaye ndimbal loolu yi ma leen sàkkal ci ñoom, ndimbal loolu yi ma leen sàkkal ci ñoom nag nee na bu leen ci génnee kaso bi, ndax moom kaso ndimbal la ci ab jullit ngir yaar. War naa am daraja joo xam ne mënu koo mën a am ci Yàlla, te mënta am liggéey bu ko ko may, amul wërsëg bu mu ko jënde, mënta jaamu Yàlla ci cër yi ba am ko, ñu sabablu mu dugg ca kaso boobu, mu muñ ko, bu génnee ñu takkal ko daraja ja. Mbaa mu am bakkaar boo xam ne nii def na ko diggam ak boromam te mënu koo tuub ba ñu far ko, mënu koo jënd ci wërsëgam ba ñu far ko, te bu ko deyaalee dem ca safaan ba ñu sabablu dugal ko ca, mu muñ ko, bu génnee ñu far bàkkaar ba, bu dexee dem àjjana. Daa di ree ne xanaa yooyu ñaar day lu ci nekk jar na dugg ca. Ñu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalu ne loolu dong la ca ab jullit di wuti, waaye wuti wu ca leneen. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu nee na xuruufi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, xasida googu ñu ko tënk, bu la Yàlla dogalee sa mbokk def lu jar ñu tëj ko kaso, nee na nga julli gee ba noppi, fekk nga am am njàpp, nga jàng ko fas yéene mu génn, nee na bu ñu xëyee dana génn incha allah. Andi woon naa ko, li tax ñu koy indiwaat moo di waxe ni day wuute ak am na naar yu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatal ne ko danoo dégg ñu ne yàgg yonent bi lenn ngeen sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, te moom amul woon takk ndeer moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te weñ daawu ko laal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo ne leen wax ngeen dëgg, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ab takk ndeer la, te ab takk ndeer weñ du ko dal, te du am ab takk ndeer moom ci boppam. Xëy na daf leen a wax ne leen leer la la bëgg a wax, ndax am na yeneen i nettali yu mu leeral tontu loolu. Boo xoolee téere bi nga xam ne moo tudd waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalahu la mataloo wallahu ahlam. Am na naar yu mas a wax Sëriñ Tuuba xaadalahu la mataloo, dañoo wax ne sërif nga, te ñun dey sërif bu ñuul xamuñu ko, te rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga wax ne yaa ko wuutu moom daa weexoon. Sëriñ bi ne leen wax ngeen dëgg, waaye bët li ciy ñuul ak li ciy weex lan moo ciy gis? Ñu ne ko lii ñuul, ñu ne ko li ciy ñuul mooy gis. Sëriñ bi ne leen mana ba muy gis maa doon perub bëtam moo tax ma ñuul, mana ba muy gis maa doon perub bëtam moo tax ma ñuul. Wér na lool. Ku nekk kem fi am xelam toll moom la koy tontoo, wallahu ahkam. Ay naar mas nañoo ñëw ci Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko boo tàllaloon saw lamiñ danañ xam ndax yow yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala déet, ndax moom kat am na ñuul ñuul bu nekkoon ci aw lamiñ ci Cheikhul Xadim. Naar yi lu ne laaj nañ, lu ne laaj nañ ko Cheikhul Xadim. Bi ñu waxee loolu sëriñ bi jox leen xaalis bu tege woon foofa ne leen foofu leen ñu daal di dem. Biñ jëlee xaalis bi ñu dem, ba ñu demee Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo wax ña fa toogoon ne leen baa yéen ñii di taalib yi nangu ngeen ku leen nax ci nun? Ñu ne cel, mu waxaat ko ñu ne cel. Sëriñ bi ne loolu yi ñu fi jële day bëgg maa nax képp a tax, bëgg maa nax képp a tax ñu fob nuróole googu ñu may nuróoleegi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba di ma laaj firnde, te mooy di ko wax naan ko tàllal la sa lomiñ, xaalis bi rek la ñu bëggoon di wut lu ma neex, waaye man de ku ma nax ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ma nangu, man ku ma nax ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ma nangu. Kon yéen taalib yi baa nangu ngeen ku leen nax ci nun? Ñu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne nangu leen ko de, ku leen nax ci nun du tax ngeen naxu, ku leen nax ci nun du tax ngeen naxu de. Xisa bi wér na lool. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mos naa wax kaamil bi ñaata xisib la? Ñu ne ko 60. Sëriñ bi ne boo ko defee fukki xaaj ak ñaar, xaaj bu nekk juróomi xisib. Daal ne tabla ji mi ngi nii, mooy der bi, baraada bi mooy kaamil bi, fukki kaas ak ñaar mooy jukki yi. Saa boo ko xelee ba mu àgg nga jox ko 12, séddale nga téere bi. Bu ñu ko naanee ba delloo si ko ba dëpp ko, jox nañ leen yoolab jàng ab kaamil. Faaw itam boo koy def da ngay wax bismillah. Nee na dégg naa ko ci yeneen i mag itam, wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo am na ñu mas a tàngalal warga, jox leen kaas ya, kaas yi tàng lool ba kenn mënu koo laal, ñu koy awante. Sëriñ bi ne leen xanaa daa tàng? Ñu ne ko xaw naa tàng de Mbàkke. Sëriñ bi ne xam ngeen lu ma ci jubloo, dama bëgg ngeen sax ci, bu ngeen ci saxee daag ba bàyyi koo fi te mooy faatu, lakk-lakk yooyu ngeen di lakk de ci seen cati baaraam yi ak seen tuñ yi mooy seen wàll ca sawaan ba ëllëg. Su ko defee nag ñam wu tàng moom dañu koy moytu ni mu ñëwee ci xadis, naka noona ak naan bu tàng itam. Sëriñ bi nag daa amee jagleel yoo xam ne moom rek moo koy xam ak ki mu ko leeral. Ndegam leeral nañu lii nag ci attaaye te kafe itam da ciy mën a ànd, kon dana nu xam ne tàng gi kon amul lor ci nun. Mën naa amit sëriñ bi tàngal kaas yi ngir bëggoon a leeral loola tey, ndax gis nanu li mu ci teg, xam ngeen lu ma ci jubloo loolu la ci teg, wallahu taala huwa ahlam. Am na naar yu mas a ñëw ci Sëñ Tuubaa xarmataloo ca gànnaar ne ko danoo dégg ñu ne yàgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lenn ngeen. Bi ñu waxee loolu sëriñ bi jëlum soow def ca ndox suukar ko ba mu seey, mu ne leen naan leen. Ba ñu naanee ba noppi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne leen ndax mën ngeen a tàqale yett yii, ndax mën ngeen a tàqale yett yooyu lu ne dellu fa mu nekkoon, muy soow mi ak ndox mi ak suukar si. Ñu ne ko loolu de kenn mënu ko ku dul Yàlla. Sëriñ bi ne leen kon bàyyi leen ma foofu yi. Yanqaadu li jawaaba kullu saailin miman li xalbi jaada bil masail.
Loolu sëriñ bi moo ko bind, wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mahamadul Amin doomam radiyallahu taala anhu, na nga ma téyel barab ba ba bu mu gent, na nga ma téyel barab ba ba bu mu gent. Nee nañu Mbàkke Kajoor la woon, wallahu ahlam. Sëriñ Mahmoudan moom sëñ ma Samba radiyallahu taala anhuma, bi mu joxee sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara ab kaamilam, da ko ne ku def nii maa la jur aduna, maa la jur alaxira, ku def nii maa la jur aduna, maa la jur alaxira. Nettali bi siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara mas nay wax ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, am koy defarwaat. Sëriñ bi ne ko abal ma fii, fu ñuy tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn wër taraf, fu ñuy tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn wër taraf. Loolu nag nuroo naag li ñuy nettali ci imaam Malik radiyallahu taala anhu ne mas nay nettali ay xadis, jiit fett ko juróom-ñeenti yoon, jiit fett ko ko te yënguwul ngir màggal waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag kon war nañu lool ñun ci waxi sëriñ bi buñ koy wax ñu gën ko màggal bu baax a baax a baax, ndax bi xadri ijlaalika sayxuka tafuus bi ma turiidu wa bihil yumnu taxuus, wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na Xuru Mbàkke gar, Xuru Mbàkke gar mooy fu ñuy defee dugub lu ñu muur la, maanaam gar lu ñu muur la, ku amul muur du fa ñëw. Moom Xuru Mbàkke foofu yaakaar naa am na xisa yu jàll yuñ nettali woon ci Xuru Mbàkke ak mbóot yi fa nekk ak baatin ya ak secret yi. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu mas naa ñëw Xuru Mbàkke, ba muy dem ne Babacar barab baa ngoog, te mooy fi ñu ko denc, barab baa ngoog te mooy fi ñu ko denc. Sëñ bi ne ko bu ma sañoon, su ma sañoon kenn du ma askanal fenn fu dul fii. Li tax ñu indiwaat ko nag daa am tuuti lu ci dolli ko, waaye yaakaar naa benn nettali bi lay doon, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu mas naa wax sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu, Ibra Faal la ko daloon ba may wër da koo dalaat ci barab bii, fu ne mag ma fay, fu ne mag fay dem di wër leerug barab bii. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu da ko yebaloon ngir mu dëkk foofa, Yàlla dogal mu dem ca wet ga sanc fa ca penku ba foofa. Sëriñ bi door faa yebal sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhuma. Boo xoolee xaajum ñaareel bi ci téere bi dana gën a leer ci yow, wallahu taala huwa ahlam. Am na ku sëriñ Balla Faali masa yónni radiyallahu taala anhu ci sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu. Ba mu joxee loolu ba noppi, sëriñ bi daal di jóg woo ko fi barab, mu fekk fa ay gaal yu bari, bu ci ne ñu bind ca kaw wa innaka la ala xuliqin asim. Ne ko lii de dama bëgg ngeen yóbbul ma ko njaareem, na nga wut 16 giléem, fekk mu ànd ak juróom benn giléem, mu wut 10 dolli ca. Mu ne ko bu ngeen demee ba jub Tuubaa, sama dëkk bu baax ba, na ngeen aw ca wet ga ko féete Saalum. Bu mu ñëwee ba Ndula jëm Saam, am gëléem gu tarfaan, gëléem gu tërëf daal di daanu, am gaal gu daanu. Bu mu agsee njaarim daal di dem ca taax yi jënd geneen gaal gu mel noona, daal di lal mbalaanam di teggi di ci teg ba mu mel na mu meloon. Bi sëriñ bi ñëwee ne ñëw ngeen a, ñu ne ko waaw. Muy xool di xool ba mu yàgg, mu ne ndab lii nag moom, mu ne ko daa am lu ci sikk te ñime moo la koo jébbal, ma jënd leneen ndab def ci la ci nekkoon. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu ne ko ubbil ma gis. Mu ubbi, sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu ne ko tubaarkàlla, am na ñu naan tubaarkàlla wala tabaarakallaa. Sëriñ bi ne ko nii laa ko yabe woon, nii laa ko yabe woon de. Daan ne ko ndab loolu lii nag mën nga koo yóbbu di ci defandiku. Ki doon nettali nee na moo yor gaal googi, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Loolu lépp di gën a tegtale xissa yi wér gu mu wér ak dëgg gu mu dëgg léegi di njàngaleem ko tari ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon foofu la ñuy taxawee rek ba subaa ak jàmm incha allahu taala. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.